Ci moom ab loxo te yow am nga ko. Nee na loolu rek war naa tax nga sàmm sab loxo ba sàmmal ko Sëñ Tuubaa. Sa tànk noonu, sa bët noonu, sa bopp noonu. Nee na loola fekk nekkuñu fa, am na lu bari lu des ci liggéey bi. Di des ci liggéey bi nag day mel ne ab jayaate dañu koy bëgg a yàqal, day mel ne dañuy jàpp ne yegg nañ te yeggul. Sëriñ bi nag day faral di wax ni ak dox moom mi ngi yam ci nga xam ne yow du xoo benn jéego nga dajee ku baax ku mel ne Lamine Fall naan la murid saadiq, ngay xuggaliku di gëm lam lay wax bay fa weddi la nga xam ci sa bopp. Nee na bu nu nax suñu bopp, nanu setal suñu bopp. Sëñ Tuubaa nag am na fulla. Togg gii ngeen doon togg mu baax lool, neex lool, ngir ñu mën koo lekk da ngeen ko def ci ndab yu set bi. Ginnaaw nag yéen a am fulla ci ndab yu set ngeen di yàq seenu lekk lu ngeen di teewlu. Sëñ Tuubaa nag ay mbiri boppam moom du koy yàq ci ndab lu tax te ndab li kenn du ko raxasal kenn, noo koy raxasal suñu bopp. Sëñ Tuubaa ko wax, nanu raxasal suñu bopp suñu jëm. Sëriñ bi nag moom daa yàllaa, sëriñ bi daa yàlla, Sëñ Tuubaa moom daa yàlla, loola moom ñëpp ko xam. Sëñ Tuubaa daa yàlla, ruxul dara te feek raxul dara nag nun luñ ci bëgg a rax nooy war suñu bopp. Kon nanu sëriñ bi nee na nanu dox suñu diggante ak sëriñ bi, gën koo setal, gën ko ndax tey nag buñ ko setalee amul dara lu waa addunay am ñu leen ciy ñee. Sëñ Tuubaa daa wax ni bu ngeen ko toppee te ne ko dang, dana leen defal loo xam ne buur du leen dàq lu mu leen di lekk, du leen dàq lu muy naan, du leen gën a rafet fu muy dëkk, du leen a gën a rafetu mbubu, te kuy rey buur teggi leen. Waa léegi kon nun lan la ñuy xëccoo ci mbirum àdduna ba war a wat ginnaaw Sëñ Tuubaa? Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.